Yeewu naa sànq, gis naa ci TikTok bi Maman Vulgaire compté 5 million bu ma juumul, daa dina da koy delloo. Waaw, loolu la ñuy wax gor ca wax ja. 6 millions, waaw, cinq laa gis, je sais pas, wala six. Loolu la ñuy wax gor ca wax ja. Moo ko waxoon nag, y a même pas une semaine, nee na xaalis bi dinaa leen ko delloo. Mooy lan? Mooy dafa amoon xarit mu sekkoon teraanga ak xarit bi. Xarit bi toog devant tout le monde, daal di koy jeebaane: defaral naa la lii, defaral naa la lii. Am na yoo xam ne boo ko waxee gor rek, ak gor àttanu ko. Am na yoo xam ne boo ko waxee gor, gor àttanu ko, te gor dina def le tout ba li nga toog ci pénc bi ne def naa ko, mu lijjanti loolu ne la am. Parce que ànd la woon, te ñaari nit yuy ànd teraanga xej na fa. Mais bu ñu demee ba coow am, am ku yëkkati kàddu ne defal naa la lii wala defal naa la laa, gore woo nit ki woon ne que li nga ma defal yépp a ngi nii. Xam nga Sénégal neexut a waxee, Sénégal neexut a waxee. Man mosuma fi toog ci réseaux sociaux saaga Mame Ndiaye Savon, mosut am. Te pourtant ñiy toog di saaga ndeyam di aj yaayam ñooy jékki-jékki naan Kaliphone dafa bañ Mame Ndiaye Savon wala dafa bañ yaay Mame Ndiaye Savon. C'est parce que ñu ngi xaar ku leen woo ne leen waaw réeroo la woon, am 500 000 wala 1 million yi. Man nekkuma si loolu, man nekkuma si yooyu. Moo tax nit da ngay nite. Moo tax man awma jot di tontu yenn kañe yi, parce que bokkul. Sincèrement parler, tey nga verte, suba nga blanc. Déedéet, boo vertee rek vertal, dëgg rek te Yàlla tax. Mais bu xaalis génnee rek da ngay changer pour cof si xaalis bi. Ñun sonn sonn te ba yomal xiyam du ñu sonn. Lundi nga wax lii, mardi nga mel ni du woon yow. Coow Mame Ndiaye Savon ak ay ñoom Adji Mass ak ñoom seen yaay ak ma dégg yenn nit ñe Kaliphone dafa kontaan si ba ñu jàppee yaay Mame Ndiaye Savon. Kan moo ma gis ñu jàpp yaay Mame Ndiaye Savon ma teg musique ma fecc? Kan moo ko gis? Kan moo gis ñu jàpp yaay Mame Ndiaye Savon ma ne ñaw? Kan moo ko gis wala kan moo ko dégg? Mais taal sa live ne jàpp nañu yaay Mame Ndiaye Savon, loolu ana soxor? Pourtant boo demee Observateur daf ko bind ci kaw, def ci photo naan maman de Mame Ndiaye Savon arrêté. Xanaa kon waa Observateur dañoo soxor. Boo demee ci yeneen journaux yi ci biir Sénégal, ñu ngi koy revue de presse ne yaay Mame Ndiaye Savon arrêté. Waa Kaliphone amul droit ne gars yi procureur yónni na gendarmerie pour nañ jàpp yaay Mame Ndiaye Savon. Awma droit boobu. Pourtant Adji Mass bañ ko jàppee, damaa def vidéo taf photo Adji Mass ne gars yi Adji Mass yoon teg na ko loxo. Kan moo génn ne Kali dafa soxore Adji Mass? Kenn waxul loolu. Vidéo bi mu ngi ci 1 500 000 vues. Dama génn def vidéo ne gars yi sûreté urbaine teg na loxo Adji Mass. Gisuma ku live ne Kaliphone dafa soxor. Ñu tegaat ci quelques jours ñu jàpp yaay Mame Ndiaye Savon. Ma taal live ne gars yi yaay Mame Ndiaye Savon jàpp nañ ko. Ay nit naan Kaliphone dafa kontaan si lu ñu jàpp yaay Mame Ndiaye Savon. Xanaa du information la ñuy jàllale comme ñëpp pour ñëpp yëg ko? Wala yaay Mame Ndiaye Savon dafa gën Adji Mass? Man yi ngeen nekk yi nekkuma si. Man lu may wax day ñëw ci esprit bi, ñëw génn fii, duma ko tricher. Nu mu ñëwee noonu laa koy wax. Xooluma luy neex nit. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy xool lu neex nit. Lii est-ce que bu ma ko waxee kii du mer, est-ce que bu ma ko waxee kee dina kontaan? Man xooluma loolu. Li ma wax bu si Mame Ndiaye Savon mere, c'est son problème, parce que xooluma lu koy neex. Keneen bu si mere, c'est leur problème, parce que xooluma lu leen di neex. Sama kàddu, Yàlla sunu borom moo bëgg dëgg. Dama ñëw génne dëgg ne jàpp nañ yaay Mame Ndiaye Savon. Yàlla merul si loolu parce que inventé wu ma ko. Kaliphone dafa soxor, ah Kaliphone dafa yéene miis.
Ban miss? Lu ma yéene miss ñu jàpp ko? Miss lan la ma gêné, lu ma xatal? Kan moo mës a gis ci kaw suuf Kaliphone taf fi miss saaga ko? Kenn. Kon man awma problème ak miss. Kan moo mës a gis ma taf fi Mame Ndiaye Savon saaga ko? Kon awma problème ak Mame Ndiaye Savon. Récemment dugg na suma live, woo ma téléphone. Mais ñi ko doon taf di ko saaga depuis 4 ans si ginnaaw ba tey, ñooñu ñoo bëgg a nekk avocat. Est-ce que ça sonne mal dans l'oreille? Est-ce que ça sonne mal dans l'oreille? Moo tax yenn kañe yi, man j'ai pas le temps, sincèrement parler. Bu ñu amul argument, faw ñu taf Kali. Kaliphone dafa soxor. Kaliphone bu nu ubbi woon sama xol, xam ne maa leen gën a rafet xol. Adji Mass bañ ko jàppee, kan si yéen moo dégg audio fu Mame Ndiaye Savon ne ndogal wàcc na sunu kaw, Adji Mass jàpp nañ ko? Kan moo ko dégg si yéen ci Sénégal ba mu daj? Kenn. Et pourtant ba ñu jàppee yaayam, dafa def audio, dugal ko si ay groupe, naan sama yaay li ko dal xawma lan ak lan, lu waroon am laak, je sais pas. Newuñu na ko Adji Mass gënal yaayam, mais comme dañoo jàppoon ne Adji Mass xaritam la, te tey jii bu Adji Mass demee ba tëdd garde à vue, ba def camp pénal quelques jours, Adji Mass moom la doon défendre. Xanaa ku la nekkal si naaj bi nga nekkal ko si ker gi. Xanaa waroon na mën a dugal benn vidéo ne Adji Mass de sunu xel ak sunu xalaat yépp mu ngi ci moom, ñu ngi koy ñaanal foofu mu nekk, Yàlla bu ko fa dara sonal. Xanaa waroon na dugg compte TikTok am, dugal photo Adji Mass, def seen musique yooyu yu triste yooyu, massa coono, je sais pas quoi, pour montrer soutien, mais dafa ko. Loolooy xarit. Gars yi ànd intérêt la ñuy ànde. Moo tax nit ku ne yeewul sa bopp na la gënal keneen. Man sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la, du ma ñëw di la wan ni dam laa bëgg ba fàtte sama bopp, jamais. Nit booy bëgg, bëggal sa bopp d'abord, boole sa bëgg keneen, mais sa bopp na la gënal nit ki, looluy dëgg. Ñu dem gisoon coow li fi amoon yépp. Lan moo andi woon coow li yépp? Ay kër yu ñu saluer. Coow li yépp fa la doore. Maman Vulgaire dafa génn ne diw sa kër gi macha Allah. Coow li yépp fa la doore. Est-ce que jaroon na coow ba lii yépp tey am si ay arrestation? Kon loolu mooy ànd boo xamante ni bëggantewul. Parce que tey pour man benn maman ba mu toogee ne kër gi macha Allah, benn Mame Ndiaye Savon mënoon na taxa ne waaw waaw, man Mame Ndiaye bu ma nee macha Allah, samay nit yépp dañu war a wax macha Allah, parce que ànd bu dëggu la. Fu ma pikiroo ñu naan fay doom. Mais bu kenn wax macha Allah, man rek nañ may wax macha Allah. Loolu fi andi coow li yépp ba ay garde à vue di si am, ba ay, je sais pas, yóbbu kaso di si am. Est-ce que jaroon na ko? Pourtant damay dégg ay nit naan Mame Ndiaye Savon defaral lu ne maman Vulgaire, mais maman yi defaral na lu ne Mame Ndiaye Savon, parce que ànd la woon, rokki mi rokki la woon, gagnant gagnant la woon, gagnant gagnant. Maa ngi gis benn vidéo, vidéo bi, maa ngi gis vidéo bi, vidéo bi, excusez-moi, vidéo bi, vidéo bi.
Virgule te lii la def, Paris la ma jox teraanga àdduna bët may jooy Paris bi ma mama Virgile jox, mu tegaat ci ñaari jaaro loxo, ñaari jaaro or la ci tegaat, ñaari jaaro or. Mama sama waa ji nag yaa mën gédd ma moori baaba ma moori ma mooru minam naan ndeela combaan ma dakkoon damel rendi teeñ xaw ma nuñ koy waxee. Sama waa ji munoon nga ma teg bët waaye tegoo ma bët. Munoon nga ne or yi bari na ci moom waaye tegoo ma bët. Te jom rek nga demee ak fulla ak personnalité. Barki yonent bi, ñaari bàgg or, parilu or, Paril bi nga xam ne dama ko doon rêvé, dama ko doon rêvé chaque minute, ndax kañ laa koy takk. Maman Vulgaire moo wàcce nag bii. Maman Vulgaire moo wàcce nag bii, dem baa ko indi. Maman Vulgaire moo wàcce nag bi, nag baa ngi bajantu. Ay waay, Serigne Fallou bari doole waay. Ma ne ko Fallaaw bu sa jëx réew ma caamiñal ma rem bàyyi Serigne Abdou Karim, yaa bari doole waay. Bu déwénee yéen ñëpp Serigne Fall da leen di teral, amul xaaral ma dem te ñëw waay, amul.
Du yéen a ko gisandoo, du samay wax. Mame Ndiaye Savon moo toog ci TikTok bi ne Maman Vulgaire jëndal na ma Paris or. Dëgg la wala dëgg, xaw ma. Bu dee moom moo ko joxoon ne waxal nit ñi jëndal na ma, je sais pas, wóoruma. Mais moom moo toog publier ne Paris or bi ma doon rêvé, Maman Vulgaire jëndal na ma ko. Kon kay Maman Vulgaire mu ngi doon defaral maam. Xanaa maam après day delloo Paris or bi. Nag bi mu ko yeewaloon, xanaa day jëndi suba nag seeraas delloo ko nag bi wala njëgu nag bi. Ànd la woon rokki mi rokki. Du question Mame Ndiaye mu ngi doon defaral maman. Maman même bu doon wantaay jëndal na ko, def na geste, def na geste. Kon ay nit bu nu xuloo ñu naan li ma la defal, li ma la defal, ku ne defaral na keneen ki. Fii koo gis day amal njëriñ nit, ànd intérêt la. Nit ki bu la amalul njëriñ du ngeen ànd. Nit ki bu la amalul njëriñ, mais ñaata nit ñoo nekk Sénégal ànd ñoo ak Mame Ndiaye Savon? Parce que Mame Ndiaye Savon gis na ne ñooñu amaluñ ko njëriñ. Kan moo ko amal njëriñ? Maman Vulgaire. Ñuy ànd di def business, di live, niveau bi di yëg, amal na ko njëriñ. Mais daal da ngeen bëgg di tuutil benn nit, di yëkkati benn nit. Man nekkuma si yooyu. Dëgg bu ñëwee dañ koy wax. Dëgg bu ñëwee dama koy wax. Man nekkuma koo xam ne day toog si réseaux sociaux yi di wut foo far. Nekkuma si yooyu, faruma fenn, dëgg rek. Man duma far. Sama panel bi laa taal, Sénégal yëpp di fi ñëw di fi daje. Ñoom ñoo doon ànd. Bu affaire amee dañuy def jàngat, ñu wax fu dëgg féete. Mais duma xool Mame Ndiaye Savon, defuma dara. Mame Ndiaye Savon defuma dara, damay déggante ak moom téléphone. Mais bu dëgg jotee dama ko koy wax. Bu meree, c'est son problème. Yorul sama dund. 1 euro musuma ko lekk te soxlawuma ko. Xanaa gisoon naa temps yële am ko def vidéo di dal si kawam, mu génn ne kooku danga maa ñaan xaalis, mayuma la, nga mer def vidéo. Xanaa du leen génnee audio fu ko Kaliphone ne may ma 1 euro, musu ko am te du ko musa am. Message waxi noppi, parce que dëgg rek moo tax sama dëgg bi dama siy sax te si laay dee. Léegi yaayam bi ñu jàpp kaso, yaay Mame Ndiaye Savon, est-ce que Kaliphone moo tax ñu jàpp ko kaso? Procureur moo toog gis benn vidéo yaay Mame Ndiaye Savon di si wax ay kàddu yu tegginiwul, te procureur dafa ne kàddu bu tegganiwul ku toog Sénégal gay yëkkati ko nga wuy si ko. Léegi yaay Mame Ndiaye Savon yëkkati kàddu bu tegganiwul, procureur woo ko. Loolu lu si yoonu Kaliphone? Vidéo bi yaay Mame Ndiaye Savon ko def, mu ngi ni, déglu lii la wax.
Dañ lay yàq, moo tax ma ne la li fi wax moo fi am, benn point fi am ak benn data.
Ak benn data, buñ ko wanee rek mu jeex.
Mu jeex kase te boo.
Léegi lii ngeen di bëgg nekk avocat ñii, ay maire yi toll ni ñoom am ay sët toog ci TikTok bi naan ay data ak ay kooy. Lii mooy référence des yaay. Bu ñu waxee ngeen ne Kaliphone dafa soxor, ba ngeen seen yaay yi toog ci TikTok bi di wax ay waxu data. Yéen ñi di ma seetaan, damay laajte, lii mooy référence des yaay. Yow mii di ma seetaan di naan Kaliphone dafa soxor, bëgg nga sa yaay toog ci TikTok bi di wax ay waxu data ak Sénégal gi ñu nekk. Xale sax bu waxee loolu ñu ne ko hey, day di yëkkati sa gémmiñ ki kàddu gu rafet. Maire bu dem ba bay jaaw kaw ak suuf am ay sët toog ci TikTok bi di wax kàddu yi, ngeen bëgg ko faral ci kàddu yi. Lu tax ngeen naa féq? Munu leen taxaw ne maire dangaa juum, procureur bu la woowee neel juum nga, te lii gën a ndaw am na nee na ay dagg saaga la. Yéenay bëgg nekk l'avocat du diable. Lii c'est flagrant. Bu ko beneen nit waxoon Sénégal ngeen ne nit kooku dafa réew. Léegi kii wax ko ngeen bëgg naan dafa juum wala leneen, jàpp leen dafa réew, c'est tout. Man complexe yi ngeen complexe yi, man nekkuma si yooyu, man complexe ma. Taal sa TikTok toog àdduna yëpp di la seetaan, maire bu toll ni moom ay data. Lii kan moo bëgg yaayam rek toog lii
Dañ lay yàq moo na data.
Ak benn data buñ ko wanee rek mu jeex.
Xanaa xale bu jigéen bi bu ne benn kooy moo fi am. En tant que responsable mu waroon ne hee, modéral sa langage. Mais moom kee wax kooy, moom mu ne data. Léegi lii ngeen bëgg nekk avocat, lii ngeen bëgg nekk avocat wu lii. Ñii ngeen jël def leen ay référence ci biir Sénégal. Seen yaay yi doy ñu leen ay référence yéen. Da ngeen di jël yaay jàmbur yi def leen ay référence, dina ñoom ñu baax lañ, kenn warul wax ci ñoom. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom, yéen a bañ a xam seen bopp. Nit da ngay xam sa bopp, xam sa valeur, xam li ngay incarné, xam yaay kan. Ñu may la dédicace wala may la 100 francs wala leneen, ku def lii da ngay di taxaw jël baaraam bi def ko ci góom bi ne lii du waxu mag. Ne waxkat mooy dem ba làmb taatam ne bàyyil TikTok bi, lii a taxoon. Bu ñu waxee ne way ñoom Kaliphone dañoo soxor, mais yaay ñoom Sadio Mané ñu ngi fële, télé bi sax mosul wane kii mooy yaay Sadio Mané, amuñu jot bi télévision. Waxuma laa di jël TikTok bi di toog du matin au soir di wax sama doom, sama doom, sama doom, sama doom. Bu ñu waxee Sénégal ay nafiq taxaw way Maam Ndiaye, ñu nekkuñ ci yooyu. Bu Maam Ndiaye defee lu rafet dañuy taxaw ne def na lu rafet, bu deful lu defut ñu taxaw ne def na lu defut. Yàlla moo bëgg dëgg, Yàlla moo bëgg dëgg. Jëli leen seen yaay ñu toog ci TikTok bi di wax waxu data koy.
Lay yàq.
Dañ lay yàq moo tax ma ne la li fi wax moo fi am, benn kooye fi am ak benn data.
Ak benn data buñ ko wanee rek mu jeex.
Mu jeex kase. Te boo si wane nag wane nga sa bos wala nga wane sa
Wane nga sa bosu ndey, wane sa bosu ya papa. Nañ waxante dëgg. Wane nga sa bosu ndey, wane sa bosu papa.
Kase.
Dañu may jàmm.
Waaw.
Dañu bàyyi bébé Eva, bébé Eva dafa sonn.
Bi man moom dama ko
Koy wax laa lan la.
Mais na focus rek, gis nga àddina.
Yéen a ko déggandoo, du lu Kaliphone créé, du montage. Ñi ngeen jël def leen ay top modèle ci biir Sénégal, ñi ngeen jël def leen ay référence. Ñi ngeen ne kenn warul wax ci ñoom, ñoom ñooy ñan? Non, yéen, man je sais pas seen esprit fu mu nekk, je comprends pas. Moo tax bu ma gisee ay nit di ma mere ci lii, je m'en fous, je m'en fous. Sénégal yee am na yaay yoo xam ne ñu ngi jël ay nit di leen di yóbbu Màkka, ñu ngi jël ay teraanga di ko defaral ay doomu aadama, bëgguñ sax nit xam ko. Ñooñu ñooy ay référence, di muur ba ci suuf, duñu xeesal, duñu teg greffage, duñu vulgaire. Ñooñu ngeen war a wëri ñan lañu, ngeen def leen ay référence. Sénégal gee am na yaay yoo xamante ni saa yu ñu xëyee ñu ngi dem seeraas jënd nag, jënd xar, di ko daggati, di mañ yàpp, di ko dimbali ay néew di doole, di dem ci hôpitaux yi di xool ñi feebar, di leen di taxaw, du jeex. Te bëgguñu rajo wax ko, bëgguñu télé wax ko, bëgguñu TikTok wax ko. Chaque année ñu tànn ay maire yóbbu leen màkk, te bëgguñu ko leen sant, bëgguñu ko leen gërëm. Ñooñu ñooy référence. Donc encore une fois, man bu ma gisee ay nit bëgg nekk avocat du diable, c'est le problème. Bu mama delloo xaalis li ko war la, parce que nit mënu la may ba pare toog ci penc mi di la jéem a wili pànne, yaakaar ne bu dul yow doo dund. Yàlla dafa jeex. Damay laaj ndax Yàlla dafa jeex? Wërsëg sunu borom dafa ne fii la commencé, fee la yem, amul kenn xamul. Maman bi mën na doon futur milliardaire bu gëmee boppam. Fii da ngay gëm sa bopp. Boo yaakaaree ne bu ma bàyyee kii damay torox, kon xamoo, xamoo. Nit da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon. Nga ragal kenn kot Yàlla sunu borom. Lu waaye am bëgg la woon ne bu dul man nga kii, nga ne ko téyel ak li nga am. Fii ak faatuwuma, sama wërsëg a ngi sama kanam.
Te nañ dox ba si kanam. Mais bëgg toog ci TikTok bi, jaxas ci TikTok bi, lundi nga wax li, mardi nga wax lee. Ay nit buñ taxawee naan Kaliphone, Kaliphone, man bu ma leen gënul da ngeen sama wee bi sax leen gën, xam ngeen loolu sax. Parce que man du ma gis xaalis rek jëfaru, du ma gis xaalis rek jëfaru. Man sañ naa toog fi saaga yaay Mame Ndiaye Savon, saaga ko, suba ma ñëw naan gars yi des cœurs pour Mame Ndiaye Savon. Subhanallah, kon de doo nit. Jamais, jamais. Pour lan? Pour xaar benn 100 000, benn 500 000. Sonn moo koy waral, sonn. Heureusement ñun sonn. Fu xaalis nekk rek comme ay golo, cop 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 ndax xaalis bi. Après bu ñu tafee Kaliphone, Kaliphone, eh sa yaay, sa papa, je m'en fous, je m'en tape. Man du ay saaga mooy tax bu ma bëggee ne taal sama TikTok taal. Depuis plus de 5 ans ay nit ñu ngi saaga de gauche à droite, man je m'en fous. Nit da ngay argumenté, da ngay bëgg sa bopp. Boo taalee live nit ñi xam ne macha Allah être humain moo toog, waaye di taal sa live kenn xamul lu nit di ndur. Je suis pas dans ça. TikTok bi nag moo ñu boole, mais ku wét xam kuy sa baay. Nit da ngay am fulla, am fayda. Nit da ngay am fulla di am fayda. Donc encore une fois, man awma dan ak ay Mame Ndiaye Savon, waaye jaamuma Mame Ndiaye Savon de, jamais. Bu defee lu baax ma ne ko def na lu baax, bu ko deful it ñu wax. Am na ko ma ne way Kali, Mame Ndiaye Savon def na lu rafet, may na xawma lan ay cancer 2 millions, je sais pas. Après nga remercier. Ma ne ko Kaliphone ñaata at la toog ci TikTok bi di jàppale ay niti feebar, Mame Ndiaye Savon daf ko mës a saluer? Damay laajte, damay laajte. Keroog tooguma fii ma kañootal mbayam bu 2STV, jox ko 2 millions 600 ak billet Tunisie aller retour. Mame Ndiaye toog na live am saluer ko. Ñaata sénégalais ñoo ñëw fii am problème, chaque jour 1 million, chaque jour 500 000, 700 000, 1 euro mu seddu ko. Léegi moom mooy defal benn 2 millions, ma génne naan merci Mame Ndiaye, li nga def rafet na. Ñooñu amee cancer, bu ngeen fàttali ko, maa leen fi njëkk jàppale. Jour boobu la TikTok tëj sama compte, mooy ba ma wonee weeni cancer yi. Barki démb rek femme bi mu mooy audio waat di mën a jàppale ñu, mais comme fan yi gëj naa live, man du ma xëccoo daraay, maay jàppale remercier ma, ma nekkuma si yooyu. Femme yi amee cancer nekk fale ca mbaaw, ñu ngi may seetaan. Ku leen njëkk jàppale si réseaux sociaux Kaliphone la. Fii la leen fekk il y a 2 mois ba ma wone ay cancer, ma wone ko rek TikTok tëj sama compte pour 3 jours, mooy ay ween. Da ngeen fàtte loolu. Ñaata xale yu ndaw yu ay 1 an, 2 ans, 3 ans ñëw fi, seen yaay ne Kaliphone sama doom bi dafa feebar, boo si jàppul mën naa dee. Ma ñëw ne sénégalais jàpp leen si, sénégalais Wave moo jot 1 million ma yónnee, ñee 500 000 ma yónnee. Dañ ko mës a saluer wala seen 1 euro daf si mës a dugg? Léegi man maay doon ku ñàkk fu la ñàkk fayda taal naan way 2 millions merci. C'est parce que coow li dañ bëgg comme nit ñee ngi kii seen kaw, xaaral ñu def lee pour non. Man nekkuma si yooyu, sincèrement parler, sincèrement parler. Ñooñu amee cancer yàgg na nu toog fii di woote wàllu, kenn wàlluwu leen, kenn jàppalewu leen. Tey lañ leen di jàppale pour nit ñi ko, parce que sénégalais bu xaalis génnee rek dañuy jëfal. Waaw merci, waaw merci. Nee naa la ñii amee cancer ñu ngi may seetaan. Jour ba ma toogee fii ne gars yi dafa am ay jigéen ñu amee cancer ñu dagg seen ween, ñu ngi fële nga xamante ni mooy Sicap Mbao, nekk nañ ci kër borom kër yi génnee leen. Instant bi bu ñu bëggee faju sax du ñu am taxi. Pourtant ñépp ko fi déggoon. Ana ñooñu, ndax dañ fay dugaloon seen 1000 francs? Kon yéene bi boobu amuñu woon yéene bi.
Gis Kaliphone mu ngi live, ay nit yu amee cancer, ay jigéen ñu war a yëkkati 10 000 dugal ci, dugaluñ. Ah, boobu amuñu woon yéene bi, tey la ñu am yéene bi. C'est parce que coow am na, ñu ne kaa la ñu jéem a fàtt lu ñuy fàtte coow li, kaa la ñu def geste bi. Bu coow li amuloon kon duñu mës a jàppale ñi amee cancer. Ñu ngi may seetaan, ñu ngi may seetaan. Ñi amee cancer ba ñu koy wax du woon groupe WhatsApp, fii la woon ci live bi, amoon des milliers de personnes. Ba ma ne man sama live, ku yaakaar ma toog fi naan allo Aziz Ndiaye jàppaleel kii, allo Mame Ndiaye jàppale, nga dóor loxo si ëkk. Ñëppay seetaan sama live. Ku am yéene, xol bu rafet, bëgg def, da ngay def rek te Yàlla tax, parce que lu ñuy def, def ñu ko pour ñun. Donc encore une fois, Adji Mass, ma ñëwaat ci moom, dem na garde à vue, dugg na kaso, am na chance, def nañ ko 6 mois de sursis. Olof Njaay nag am na lu muy wax: lu rey mag ba mu dee, bu dekkee da koy bax. Xëy na dina toogaat ruq, jàkkaarloog seetu bi, xoolaat boppam, xam ne ku mu ëppul valeur ëppoo ko valeur, mu jóg ci boppam, mu bañ a ñàqalati boppam fayda. Boo amee ay perruque mu toog taal TikTokam jaay, boo amee ay publicité mu dem mu def, bañ a wayadi dem ñëw yaa fi gën, yaa fi lii pour sa moroomu jéeg. Jéeg boobu boo xoolee 2 ans, 3 ans da doon ne si ay suufu taabal la doon fanaan. Nu mu def gëm boppam ba am, da ngay def noonu rek, gëm sa bopp am. Nit da ngay gëm sa bopp, xam sa valeur, xam yaay kan. Lu ñu naan ay apprenti jeeg, bañ a nekk benn apprenti jeeg. Man bu may wax ci TikTok bi, waxuma fi pour luy neex nit. Da ngay déglu dëgg, nga déglu ko nag mu naqari, mais dëgg lay doon. Parce que ba ñuy naan dëgg kaani la, koo ko tuuf mu toxoñu. Dëgg kaani la, koo ko tuuf mu toxoñu. Bañ koy wax ñun judduwunu. Nit ki boo ko waxee dëgg rek day mer, mais bu mu mer nag dégg dëgg bi, mu xam ne lii dëgg la, mu xam ne waxu ko par soxor, waxu ko parce que danga ko mere, mais danga ko wax parce que Yàlla moo bëgg dëgg. Maam Abdul Aziz Sy Dabakh nee na dëgg yetu Yàlla la, bu jógee nar a dal sa baay na ko dal, parce que Yàlla moom dëgg. Boo nee kii du ma ko wax dëgg, ndax bu ma ko waxee dëgg dootuma jot dépense suba, ana Yàlla dafa jeexal. Ki lay jox dépense suba mën na xëy suba dee, mën na xëy suba bañati am, mën na xëy suba feebar, mais foo fàtte Yàlla mii dul jeexal. Ba tax ñiy bëgg toog ci TikTok bi nar a wax Mame Ndiaye Savon dëgg, ñi toog di raay raayal. Man je ne suis pas dans ça. Yaa baax, yaa gore, yaa rafet xol, yaay liggéeykat. Pour lan? Pour xaar retour benn Wave? Jamais. Yàgg naa ko toog fii di naan Mame Ndiaye Savon jàmbaar la. Yàgg naa toog fii ne nekk leen benn, ngeen juboo, ngeen liggéey. Loolu laa mën wax. Mais bu ñëwee mu def erreur, damay ñëw génnee sama cravache bi daal ci kawam, ne ko def nga erreur, mu xam ci boppam, mu bañati ko def. Du soxor. Ki lay jay, xaalis bee tax mu jay la. Jour da ngay dox dugg ci kàmb, moom mu toog fële. Mais ki lay wax dëgg dafa bëgg nga xalaataat, nga yeewu, nga xam fi ngay teg sa tànk. Man noonu laa mel. Mais Mame Ndiaye buy déglu yenn nit ñi ci TikTok bi, ñooñu la doon déglu. Moo tax Mame Ndiaye da doon yaakaar ni asamaan si bu doon woddu sax mën na ko téye. Yéen xam ngeen loolu. Mame Ndiaye Savon, yenn jeegi, yenn apprenti yi, ñooñu la doon déglu. Bu taalee live am rek di dégg ñooñu di ko wax ay baax baax. Saa yu xëyee gën a ajouté wu, muy tell tell rek depuis ay weer, muy wax ay bal, ay wax yoo xam ne boo ko dégloo nga jàngat, da nga ne mais Mame Ndiaye bëri na wax, Mame Ndiaye lu muy def communication di si def ay erreur bëri na. C'est parce que ñi muy déglu la. Mais bu toogoon mu déglu benn Kaliphone, bu toogee mu def naka su dul noonu, ñooñu remettre ko à sa place, dina ne eh, balaa may def lii, Kaliphone a ngi fee toog de, dina dal sama kaw. Parce que bañuma ko. Ba mu fi demee Tiwaawan daaw, ci gàmmu Tiwaawan bi ak ñoom Aziz Ndiaye, ba mu demee muuruwul, Sol ay daggit, weenam yépp génn. Ma ñëw taal sama live ne Mame Ndiaye Savon, li ngeen def du dëgg, du yoon. Mais bu ngeen xoolee màggal bii passé, dafa muuru, sant ñi ko topp yëpp nañ muuru, parce que dégg na ñoom Kaliphone. Loolu mooy lu baax. Man duma la jay. Munoon na toog fii dem ci gàmmu gi, bàyyi bopp neen, def seeni weenu ay tatouage di génn. Ma ñëw ne yii Mame Ndiaye toj na jàng yi, laay lay la laa, gis ngeen lu mu fa maye, gis ngeen lu mu fa baatare, gis ngeen sànce bi, gis ngeen or bi. Loolu baaxul ci moom, baaxul ci moom. Te ma ñëw toog fii ne Mame Ndiaye Savon, li ngeen di def Yàlla bëggu ko, yonent bëggu ko, bu ngeen di dem ay gàmm, mais muur leen seen bopp yi, seen yére yi nay jot. Looluy dëgg. Moo tax ku xool gàmm gi passé, màggal Tuubaa bi passé, zéro faute. Mame Ndiaye Savon, heure julli ba mu jotee, ñoom ñi doon julli, julli ji nañu kol chaque yére ak kolam. Moom ci boppam dafa ne képp kuy ñëw si baas bi kolowul, c'est parce que mu ngi gis, xam na ni bu toogee ci màggal bi sol seeni dagget, ñoom Kaliphone dañuy ñëwaat fii. Man je ne suis pas kenn koo xam ne ku soxor la wala ku iñaan. Gisuma lu may añaane Mame Ndiaye Savon, wax dëgg fa Yàlla, gisuma ko, déedéet. C'est parce que c'est une sœur mu tollu diggi ndëndëm muy jóg. Boo ko dul wax yenn dëgg yi rek, dana dem ba mbëkk miir bi. Lu ñuy naan da ngay jay ginaar ba mu wut béjjën. Man je ne suis pas dans ça.